Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه رضوان الله عليه. Bokk yi ñu bokkal suñu Borom subhanahu wa taala, gannaaw ba ñu ko sante cant ga jëmam ji tabaraka wa taala yellool, ñu dafa ci julli ci yonant bi Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Noonu ñu ngi sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ridwanullahi alayhi wa nafaana allahu bi barakaati. Noo ngi nuyu ak di ziyaar ak di ñaanal fan gudd lool wa ànd ak wér alxalifa al aam lil muridin alcheikh Muhammadul Muntaxa ibnu Cheikh Al Bachir. Noo ngi ñaan suñ borom yi dara tawul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mboolem naal ak yéene yim am yépp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolee lépp Yàlla na ko defee ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu borom Tuubaa gépp. Waaye di nuyu baax tim ak di siyaare Serigne Cheikh moom Serigne Aliou mi nga xam ne mooy borom dëkk bu tedd bi di wax Husnul Maab. Noo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal fan bu gudd loolu ànd ak wér, ba mbooleem naal ak yéene yim am yëpp fas yéene ko liggéeyal maamam Serigne Touba Xadimu Rasul. Loolee lépp Yàlla na ko defee ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin ba gën a rafet. Di nuyu al imam Serigne Bara Mbakke ak mbooleem ay may ne ci jumaa ji ñëpp, ñoom ñëpp noonu la ñuy nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Di nuyu mboolem rek mbokk yëpp yi nga xam ne àjjuma jot ñu ñëw wuy si woote borom bi subhanahu wa taala, li xawlihi taala fi kitaabil aziz: auzu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Ya ayuha alladina amanu ida nuudiya lilsalati min yawmi aljumua fas'aw ila dikrillahi wa daru lbay'a dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Ida qudiyat alsalat fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah wadkuru llaha kathiran laalakum tuflihun. Borom bi subhanahu wa taala di wax ci laaya ju tedd jooju ne: yéen way gëm ñi, saa yu ñu wootee ci bisu aljuma jëme ci julli gi ak yi ci aju yëpp, suñ borom nee na lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko dem wuy ji woote borom bi subhanahu wa taala. Kon santaane bi Yàlla la. Su ko defee mboolem mbokk yëpp yi nga xam ne ajuma ji jot ñu dem jooxe ji farate borom bi, ñoom ñëpp noonu di nuyu di leen siyaare bu baax a baax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem jëf yooyu yëpp Yàlla na Yàlla nangul nu ko te fëlandil nu ko, laqal nu ko fi yàq eggul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci baax ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp bu baax a baax, waaye tamit di baalu ak ñëpp tamit ci julli gu tedd gi nga xam ne ci lañuy jóge, di julli korite gi ak yi ci aju yëpp rek, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñun ñëpp. Bu defee kon ñoo ngi baalu ak ñëpp tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala bépp jaamu Yàlla boo xam ne def nañ ko ci biir weer bi ba ci bis bi nga xam ne mooy bisu julli gi, loolu lépp ba ci suñ jonn tey ci bisu àjjuma bii, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ci def yépp Yàlla na Yàlla nangul nu ko te fulandil nu ko, làqal nu ko fi yàq eggul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne kon mbokk yi, ñu ko baaxoo àndi ak yéen muy di laayante biir ci njàngaleem borom bi subhanahu wa taala, waaye njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fa dakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yow Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na ngay fàttalee, ndax fàttalee kat dana jariñ way gëm ñi. Loolu rek mooy tax ñuy deesiwaat kon ci yi ñu tudde ay bayaan, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na nekk lu ñu mën a jariñ ñun ñëpp, njariñal àdduna ak njariñal alaxira. Te bépp soññe bu fi jib suñu bopp lañ ciy jiital.
Di ñaan borom bi subhanahu wa taala bépp njàngale boo xam ne ñëw na ci biir waxtaan wi, mu bawoo ci njàngalem suñu borom subhanahu wa taala, bawoo ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye njàngalem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, lépp nekk loo xam ne lu ñuy njariñ la, njariñal àdduna ak njariñal alaxira. Lépp loo xam ne njariñal àdduna ak njariñal alaxira néewu ci, loolee Yàlla bu mu génn ci suñuy kàddu ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne ni ñu ko xamee, ñu génn kon ci jaamu Yàlla goo xam ne gu màgg la, jaamu Yàlla goo xam ne mën nañu ne li ci dëxuñu ci ay njariñ kenn kenn xamul nu mu toll, di shahr ramadan mubarak yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo na ko santoon, ñu ci doon góorgóorlu di nab nabi, doon ko jéem a defee li nga xam ne noonu la Yàlla santaane. Kon nag noo ñaan borom bi subhanahu wa taala loolu lépp yal na Yàlla nangul na ko, fulal nu ko, làqal na ko fi yàq eggul. Mu mel ne nag nangu gi dëgg-dëgg rek mooy la suñ borom waxoon cay laaya ja bam ñu koy sant. Dafa waxoon: auzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi arrahmani irrahim, ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquuna. Yéen way gëm ñi, dañ leen a sant koor ni ko ñu ko sant ñi leen jiitu woon. Mu mel ne dañ ne ko suñu borom, lu tax nga sant nu ko? Mu mel ne daf noo tontu ne ndax te ngeen amee ci ak ragal Yàlla, ndax te ngeen amee ca ak ragal Yàlla. Mu mel ne kon loolu mooy li nga xam ne li feeg ñu ngi koy xalam suñ jëmm ba weer wi dellusiwaat, mën nañoo wax ne kon li tax suñ borom santoon ñu jëf ji kon am nañ ko. Te nag loolu moo doon illa ji. Ragal Yàlla nag ni ñu ko xamee mooy jëfi ndigal Yàlla yi ak moytu tere yi. Su ko defee kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a jële ci weer wi nga xam ne moom la ñu génn. Su fekkoon ne maanaahu weeru koor ak garab la guy meññi ay meññet, ñu ne kon meññet yañ ca mën a jëfandikoo te mën ñoo jëriñ teñ mën ko caa watte mooy ragal Yàlla googu nga xam ne moom la ñu yóbbuloo ba weer wi di dellusiwaat. Su ko defee macha allahu nuy mel rek, nuy mel ba faaw ni Yàlla yi gërëm. Loolu Sëñ Tuubaa wax ko moom weeru koor ba mu koy tàggu te yaasal bushaaraati, daf ne ko: yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwar li shat bi kaw niya abdal muhsini suwar. Yow borom mbégte yi, yow weeru koor, borom mbégte yi ci aaya alxuraan yi ak saar yu tedd yi nga xam ne macha allahu weer la woo xam ne suñ borom moo ko terale alxuraan ndax ci la ko wàccee. Waaye tamit xam nañ ne weeru bu dikkee liñ ci wàcce ci ay kaamil, mushaf kaamil, kenn xamul nu mu toll. Sëñ Tuubaa nag nee na weer wi yaay borom mbégte yi kon ci alxuraan. Nee na ko yaa ngi dem, waaye boo demee fa sunu borom nag ma fa seedeel na jaam laa boo xam ne bu rafetu melo laa ci zahir ak ci baatin. Li chat bi kaw niya abdal muhsini suwar. Sëriñ bi nag am njàngaleem moom day làmbuwaale mboolem rek kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maanaam li mu jubloo wax kon mooy nun ñi nga xam ne ñoo doon nab nabi ci weer wi, kon nañ góorgóorlu bu weer wi dem fa sunu borom, buy delluwaat man noo seedal fa sunu borom ne nun kët ay jaam lañ yoo xam ne mel nañ ni Yàlla gërëm. Abdul muhsin, al muhsin mooy ki nga xam ne buy jëf day jëf te Yàlla rek tax. Weeru koor noonu lan meloon, te noonu moo war a wéy suñ dund gépp, suñ dund gépp. Nga xam ne jëf ji nga jëf ci weeru koor Yàllaa tax nga di ko def, nga nëbbu ak nga nekk ci nit ñi ñoo yam. Moom ni ngay mel moom noonu nga mel rek, moom dund gépp nag noonu nga war a mel. Saa yoo melee noonu rek muhsin nga, al muhsin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Seydina Jibril ñëwee ci moom di ko laaj ne ko lan mooy ihsaan, nga xam ne mooy ñetteelu xaaju diine, daf ne ko mooy ngay jaamu Yàlla mel na yaa ngi koy gis, ndax Yàlla soo ko gisul mi ngi lay gis. Kon weeru koor loolu la jëmbat ci nun, te noonu la ñu war a wéyee. Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa ba ko weeru koor di tàggu di dem, daf ne ko yaa ngi dem, waaye boo demee fa sunu borom nag ma seedeel ma foofa ne ab jaam laa boo xam ne jaam abdul muhsin la, jaam bu rafetal diggam ak borom subhanahu wa taala, maanaam wéet gore, wéttaliku gore. Maanaam ko li chet bi kaw ni abdallahi fiika bila richin wa li chet bi anni tubtu min xawari. Nag ma seedeel fa sunu borom ne jaam laa boo xam ne ni Yàlla bëgg rek laay mel. Te it nag melokaan wi ma mel nekkut loo xam ne ci kaw rek lay wonewu, waaye ba ci sama biir tim ni ma mel ci kaw ñëpp di ko gis ci weeru koor, Bu wéyee itam noonu laay mel sama kaw ak sama biir. Li sët bi kaw niya abdal muhsini, li sët bi kaw niya abdallahi fii ka bila xishin. Baatu xis li muy firi mooy woote woo loo wuyowut, maanaam melokaan wi ngay melal ci kaw bokkut ak wi ne ci biir, loolu mooy xis. Baat bi dëgg-dëgg li muy firi mooy kooj, kooj dara. Waaw, melo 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 woo melo dëgg-dëgg wone woo ko, waaye weneen melo ngay melo ngay weneen melo ngay wone ci kaw. Baatu xis loolu lay firi, moom la tubaab yi di tuddi tricherie. Waaw, moom Sëñ Tuubaa nag ne weeru koor boo demee fa sunu borom nag ma waxal fa moom ne ko man kat meluma noonu, li may feeñal ci bitti moo ne ci sama biir. Loolu am njàngale na ci ñun ñëpp ñu ne kenn ku ci nekk loolu ma war ne ci yow. Ba tey mi ngi naan ko boo demee fa sunu borom na nga ko wax ne maa ngi koy tuubal ne weer bi muy jeex mel naa xaw naa mel ne ku ñàkk kàttan nag ci jëf, ndax fanweeri fan wax dëgg Yàlla bëccëg yi lekkoo naanoo faaw ma xaw a feeñ nag, waaye moom day tuubal loolu sunu borom subhanahu wa taala ci ñàkk gi kàttan. Xëy na kon la muy digle kon mooy ñu gën a feddliwaat laxasaay yi, gën a sóobuwaat rek. Maa nga naan ko ba tey sir daa xufuulin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashar. Demal fa sunu borom, demal doxal demaat fa sunu borom ma nga xam ne moom mooy sunu borom bi nga xam ne kenn du ko bokkaale kenn, nguur gépp moo ko moom te mooy yooyu cant gi, mooy borom jinne mooy borom nit tamit, rabbil jinni wal bashar. Waaye ba tey mi ngi naan ko laa zilta dayfan kariman qad yubashiru nii fi sirri wal jahri bil ihsaani da bushar. Nee na ko yaa ngi dem waaye da nga ñëwaat, gan nga goo xam ne ba faaw da ngay ñëw, at mu jot da nga ñëw. Moo tax mu ne ko doo dañ mukk di nekk ak gan goo xam ne saa yu dikkee da nga ma teral. Laa zilta dayfan kariman qad yubashiru nii, da nga nekk gan gu tedd fi man waaye da nga may bégal, da nga ma bégal tamit ci lu nëbbu ak ci lu fés, bil ihsaani ci melo wi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ab jullit mel ni ci zahir ak ci baatin. Kon nun noonu rek la ñuy gunge weer wi ci melokaan wi nga xam ne moom lañ meloon biñ nekkee ci weer wi, moom lañu war a wéyi, ndax loolu mooy li tax suñ borom santoon ñu ko, muy ragal Yàlla googu. Mu mel na kon ragal Yàlla googu lu ñu war a téye la kon ak suñu fukki loxo ak juróom, ak suñu fukki loxo ak juróom, ndax mooy liñ jëli ci weer wi, liñ jëli ci weer wi ko wéyee ba weer wi ñëwaat. Te it nag loolu mooy melokaan yi nga xam ne moo gën ci ñun fii, moo gën ci ñun ca barzaq, naka noonu tamit moo gën ci ñun ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Yàlla nañ ci sax ba faw. Ngir nag ragal Yàlla googu ñu sàmm ko, day war kon ci ñun ñu góor-góorlu sax ci baat bii ñuy bëgg a waxtaani muy istiqaama. Istiqaama ba baatu arab la, li muy firi ci diine mooy ak njub. Al istiqaamatu mooy ak njub sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala, waaye tamit ak njub sa digganteeg sa moromi mbindeef yi nga nekkal ci kaw suuf, ci jëflante bi ngay jëflanteeg ñoom. Loolu moo tax boo demee ci suur Fatiha nga xam ne bis bu ci nekk ci julli farata yi danañ ko jàng lu tolloog 17 yoon, ña ngi cey ñaan borom bi subhanahu wa taala naan ko yow sunu borom nag ñu gindi jaarale ñu ci yoonu jub, ihdina siraatal mustaqim siraata alladina an'amta alayhim gayri maxdubin alayhim wala dalin. Ñu ngi naan ko yow suñu borom nag ñu gindi jaarale ñu ci yoonu jub ba nga xam ne ca nga jaaraloon yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. An'amta alayhim mooy wa nga leen xéewale woon, alayhim jooju day dellu ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Siraata alladina an'amta alayhim, ndax xam nañ ne ñoom noonu ñu mel suñu borom moo leen melal noonu, te ku leen roy rek da nga mel ni Yàlla gërëm. Ko jëgën na xam nañ ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jikko yu tedd yëpp ci moom lay sowee. Su ko defee waxtu wi nga xamee ne ñu ngi tokkamtiku ay jikkoom, tokkamtiku sunnaam, wax dëgg Yàlla góor-góorlu jaar fa mu jaaroon diggam ak borom subhanahu wa taala, te Sëriñ Tuubaa leeral na ko muy leer yoon wu leer naññi, Yàlla mënoon a dimbali istixaama googu ñu koy ñaan bis bu ci nekk 17 yoon, Yàlla dimbali nu am ko, Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Ba tey ñi ngi ñaan Yàlla ne ko yoon wa nga xam ne nag ña nga mere ñoo fa jaar, yoon woo su yow sunu borom bu nu fa jaarale, ghayril maghdubi alayhim. Yoon wa nga xamante si bintim ña réer ñoo fa jaar, woowee tamit ñoo ngi ñaan Yàlla kon ci biir surat Fatiha ne ko yow borom bi subhanahu wa ta'ala yoon woo kon bu nu fa jaar. Su ko defee kon xam nañu kon istixaama mooy yoon wi gën ci mbindeefum Yàlla mi mu war faa jaar ngir diggam ak Yàlla rafet lool. Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit.
Mu mel ne nag istixaama googu mooy lépp, ndax suñu borom subhaanahu dafay wax ci laaya ji wax ne inna alladina amanu, inna alladina xaalu rabbuna allah suma staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taqaafu wala tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun. Mu ne ñi nga xam ne wax nañ ne suñu borom mooy seen borom, ñi nga xam ne wax nañ ne Yàlla mooy suñu borom, ne li si ne ñi nga xam ne xaalu wax nañ rabbuna allahu, Yàlla mooy suñu borom, suma staqaamu topp ñu jub jaar ci siraatul mustaqim. Nee na ñoom ñooñu tubaarkàlla Yàlla da leen defal tawfeex, ndax malaaka yi dañuy wàcc fi ñoom, dañuy wàcc fi ñoom, tatanazzalu alayhimul malaikatu. Loolu firnde ji rek mooy bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy génn ci biir weeru koor wi, mu nekkoon laylatul xadr. Wax dëgg Yàlla suñu borom wax na ci biir saar wa ne malaaka yi dañuy wàcc ànd na ñun guddi gi. Laylatul xadri xayru min alfi shahri tanazzulul malaikatu wa ruuhu fiha. Loolu la ñu ko may kon mooy istixaama googu ñu nekkee ci biir weeru koor yi ba noppi tamit gën koo yokk lool ci guddi laylatul xadr gi. Kon suñu borom ca la ñu maye malaaka yi di ànd ak wàcc ànd ak ñun di saafonte ak ñun. Su ko defee kon waxtu wuñ ciy sax rek suñu jiiru dund gépp macha allahu ni Yàlla bëgg rek la ni mel. Su boobaa nag malaaka yi tubaarkàlla seen melokaan woowu nga xam ne moom lañ mel, ñoo xam ne ay jaami Yàlla lañ yoo xam ne mënuñoo mooy Yàlla, ibaadun mukramun laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Ku jéem na góorgóorlu Yàlla mën na la yóbbu foofa. Nee na ñoom ñooñu nga xam ne dañoo ragal Yàlla ba noppi jub mel ni Yàlla gërëm, nee na ñoom jërul ñuy ragal dara, allah taqaafu, jërul ñuy tiit dara tamit. Naka noonu tamit yowmal xiyaam suñu borom dina leen bégale àjjana. Wa absiru bil jannati lati kuntum tuadun. Yàlla na Yàlla defal ko, defal ko mboolem jullit. Noonu abi benn saxaabi bu ñuy wax Abi Amr Sahbaan ibn Abdillah dafa mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah, maa ngi lay ñaan nga dénk ma wax joo xam ne soo ma ko xasee dénk ma jàpp ko, du ma ko laajal keneen ku dul yow. Xultu yaa rasulallahi xul lii fi lislaami xawlan laa asaluhu ahadun gayraka. Yéen sa am tontu ko ne ko xul amantu billahi suma staqim. Mu ne ko waxal ne gëm naa Yàlla te nga jub jaar ci siratul mustaqim. Loolu boo ci saxee da nga laq ngërëmal sa borom subhanahu wa taala, te boo laqee ngërëmal sa borom subhanahu wa taala yawmal xiyaam dana la dugal ci yërmandeem. Moo tax kon istixaama googu gu jar a bàyyi xel la, gu jar a bàyyi xel la, ndax mooy tax ragal Yàlla gi nga jële ci koor gi nga mën koo sàmm. Doomu aadama nag suñu borom daf ko binde noo xam ne dafa am yu mu ko booleel yoo xam ne mën nañu ne yooyu dong nag mooy ay noonam yi nga xam ne njub gi nga xam ne ci la bëgg a jaar la ci ëpp nag ñoo ko yàqal. Su ko defee kon su góorgóorloo jéem a not noonam yooyu, Yàlla mën na koo dimbali istixaama googu mu jaar ci. Xam nañ ne weeru koor yi wax dëgg Yàlla notoon nañ leen bu baax a baax, te dañoo war a wéyale nag not gi, dañoo war a wéyale not gi, dañoo war a wéyale not gi. Waaye nag booba loxol Yàlla da caa nekkoon, te ba léegi nag loxol Yàlla mi ngi fi noonu ba tey. Waaye nag kayfiyaat yi ñu sant woon ne noonu la ñu war a woore mooy loxo ma nga ca, mooy loxo ma nga ca. Yaa lazina aamanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquuna ja, ndaxte li ngeen am ca ragal Yàlla moom xam na ne, xamoon na ne kon bu ñu jëfee ni mu santaan dana ci am ragal Yàlla. Kon noonu nga xam ne noonu la santaane woon ne noonu la ñu war a mel diggam ak moom, loolu la ñu war a wéyale, loolu la ñu war a wéyale, waaw, loolu la ñu war a wéyale. Donte sax ñu ngi lekk ak naan, waaye xam nañ ne bàyyi lekk ak bàyyi naan gi moom dañu ci doon dimbali. Waaye nag jaam bi war nay mën a góorgóorlu ba jëfandikoo ci lekk ak naan du tee mu mel ni nga xam ne noonu la Yàlla gërëm. Loolu nag la tax mu man ko mooy noonam yi nga xam ne léeg-léeg moo koy gàllankoor, mu fexe ba jéem leen a man ca xeex ba. Moom la ñu Sëriñ Tuubaa di jàngal ca Masaalikul Jinaan ne ñeenti noona ngi yoo xam ne ku ci góorgóorlu ba faagaagal leen, Yàlla mën na laa dimbali. Dégg nga taqwallaahi googu mu digge woon ci weeru koor ak istixaama gi nga koy sàmmee, nga mën caa sax ba wuy ji sa borom subhaanahu wa taala. Su ko defee dugg ci yërmaande sa borom. Moo tax ci biir Masaalik ma nga naan i'lam waqaana allahu kulla mahlaka wa xaadana turan li xayri maslaka an altifata aabidin lil xalqi yaxjibu baynahu wa bayna alxaqi. Nee na yow mi nga xam ne yaa ngi may diglu, xamal ne Yàlla fegal nañu lépp lu ñuru alkande. Tey nag wommat nañ ñun ñëpp jaar lañ ci yoon wi nga xam ne mooy ngën gi sóobu waaye wa xaadana turan li xayri maslaka. Nee na jaam bi gestu gi muy gestu nag yenn yi nga xam ne xëy na seenu gestu ko ñoom waru ko, ñoom moom jaam bi gestu yi muy gestu yooyu waru ko. Nee na bu leen di gestu yooyu day dox diggam ak Yàlla, yaxjibu baynahu wa bayna alxaqi. Yooyu la Sëriñ Tuubaa tudde ay alxalxa, xalxa la koy tudde fii, ndax suñu borom mooy alxaalix, mooy aji bind ji. Kon lépp lu dul xaalix rek xal da ngaa bokk ci xalaa'iqillaahi yi.
Yooyu nag daf caa indi ñeent yoo xam ne day yiir diggante jaam bi ak boromam mi nga xam ne mooy dëgg. Yaxjibu baynahu wa baynal xaq, suñu borom mooy dëgg te biir na ñëpp. Yii na nga xam ne ay mbindeef Yàlla lañ te di gàllankoor sa diggante sa borom subhanahu wa taala, soo góorgóorloo ba faagaagal leen da nga mucc. Waaye nag boo bàyyindi ko ñoom bañ man la, dana yiir sa diggante ak Yàlla. Waliyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne wa minhuma yahwa wa shaytaanu rajim falyaasi kullan minhuma fa yastaqim. Mu ne bokk na ci sa ñeenti noon yooyu, ñoo noon yooyu nga xam ne mën nañu wax sa diggante ak sa borom, te weeru koor yi nag yaa leen gañe woon, waaye boo góorgóorloo wéyale li nga meloon ci weeru koor, doo daj mukk di leen gañe. Nee na bokk na ci sa bànneexu bopp bi, wa minhuma yahwa, bokk na ci tim as shaytaan laanatullahi alayhi. Xam nañ ne shaytaan laanatullahi alayhi weeru koor moom ñoo koy gañe, ndax suñu borom dañu koo tënkal ba mu ñu dimbalee nag, ba mu ñu dimbalee lu mel ne bànneex tamit ba mu la telee rek ak naan ca la la dimbali nga mucc ca. Moo tax mu ne yooyu say noonu lañ te ba léegi ñu ngi fi, donte weer yi moom génn nga ci, waaye ba léegi ñoom ñu ngi fi. Waaye nag kayfiyaat yi nga meloon ci weeru koor moom boo ko wéyalee, Yàlla mën na laa dimbali nga mucc ci. Wa minhuma yahwa wa shaytaanu rajim. Nee na fal yansi kullan minhuma fa yastaqim. Nee na ñoom ñaar ñii na nga leen moy, maanaam ñoom seenu bëgg na nga ko moy, su ko defee da nga jub, fa yastaqim, da nga mel ni Yàlla gërëm. Nee lu mel ne bànneex, mu ne noo ciy mujj mooy mu ne wa aqlaka jaal xaaidal hawa wala taxkis fa taxwi gadabal mawla ala. Nee na bànneex soo ci bëggee mucc nooy def? Da ngay fexe rek sa xel di womat sa bànneex, maanaam jiitalal sa xel ci sa bëgg, fexe ba sa xel nga aj ko ci bëggug Yàlla. Li fi yaa ngi ci bëggug Yàlla rek da nga mucc kon ci sa bëgg-bëggi bopp yi nga xam ne boo muytul mooy sa bànneex bi nga xam ne mën naa moo lay sànk, waliyaasu billah. Kon jiitalal sa xel, su ko defee aj ko ci bëggu Yàlla. Mu ne loolu boo ko defee Yàlla dana la dimbali nga mucc ci bànneex. Nee na bul ko jaawale, wala tankis, nee na bul ko jaawale, maanaam soo bàyyee sa bànneex wa ma sa xel rek da nga ko jaawale. Mu ne boo defee loolu kon da nga làq merum sa borom, waliyaasu billah. Fa tahwi xadabal mawla ala. Nee na fal muminu lazil ila mawlaahu yaquudu dan qiyaadin la hawaahu. Nee na aji gëm ji Yàlla dëgg, aji gëm ji Yàlla mumin boobu nga xam ne moom la suñu borom doon waxal ci weeru koor, yaa lisina amanu, yéen way gëm ñi. Nee na aji gëm jooju mooy ki nga xam ne am xelam moo koy wommat jëmi ko ci Yàlla wëlif bànneexam. Fal muminu lazi ila mawlaahu yaquudu dan qiyaadin la hawaahu. Nee na aji gëm ji Yàlla dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day wommatu jëm ci Yàlla wëlif nag bànneexam. Nee na Tuuba liman yaquuduhu hijaahu duuna hawaahu li rida mawlaahu. Nee na texe ñel ne ki nga xam ne am xelam moo koy womat jëme ko ci Yàlla wëlif bànneexam. Kon ku bëgg a texe rek na la sam xel womat jëmale ci Yàlla. Xel moomee nag la cay nekk mooy ndigali Yàlla yi. Xel moomee la cay nekk mooy ndigali Yàlla yi, nga góorgóorlu ci bu baax a baax. Te Yàlla li ñu sant mooy jaamu Yàlla ak liggéey, loolu la ñu sant. Buñ ci góorgóorloo mooy suñu texe àdduna ak àllaaxira, ca defe ko defee ni nga xam ne moom la Yàlla sant ne noonu lañ ko war a defee. Moo tax mu ne kon texe ñeel la ki nga xam ne baatu Tuubaa texe lay firi, waaye tamit moom la Sëñ Tuubaa tudde dëkkam bii di Tuubaa. Moo tax ku fi nekk da ngaa war a góorgóorlu kon sa xel mi wommat la jëmale ci ndigal Yàlla yi, wëlif nag sa bànneex di la wommat. Tuubaa liman yaquuduhu hijaahu duuna hawaahu li rida mawlaahu. Kon loolu noonu buñ ci góorgóorlu njàngaleem Sëñ Tuubaa danañ mucc koon ci bànneex, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne lu mel ne seytaan, mu ne amar rajimu fa nausu bi rahim minhu wa min kulli muxaalifin mulim. Nee na ko mel ne seytaan nag nañ muslu ci moom, suñu borom musal ñu ci moom, Yàlla rek moo ñu ci mën a musal, ak képp koo xam ne ku mooy ndigal Yàlla la. Wa min kulli muxaalifin mulim, kookee nga xam ne ku ñu yedd la. Mu ne seytaan Yàlla moo ñu ci mën a musal, ndax moom xeexkat la boo xam ne du tekki, du wéer ngànnaayam, xeexkat la boo xam ne du wéer ngànnaayam. Li annahu muhaaribun fi kulli xiin wala yusaalihu wala huwa yaliin. Nee na wa kullu ma sayartahu saria xaama ilayka bil ada saria. Nee na saa yoo góorgóorloo ba nërmeel ko ca xeex ba, nee na dana jógaat ci beneen kayfiya boo xam ne bu ñëwaatee boobaay gën a metti. Su ko defee kon Yàlla rek mun ci mën a musal. Noonu lañ ci Yàlla mën a musale mooy sax ci ndigal Yàlla yi rek. Nee na kon noonu la boo xam ne du nooy mukk, saa yoo ko daaneelee mu ñëwaat ak yeneen ngànnaay yu gën a tar. Wa kullu ma sayartahu saria xaama ilayka bil aza saria. Mu mel ne nag weeru koor bi jàngat la ci ñun kon ni ñu mucc ci moom, ni ñu mucc ci moom. Kon woor ci la, woor ci la, woor ci tere Yàlla yi, woor ci tere Yàlla yi. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man saama min ar-razail fa innahu yafturu bil fadaili. Nee na képp koo xam ne woor nga ci tere Yàlla yi, nee na yowmal qiyaam da nga dog ci ay ngëneel.
Woor ci tere Yàlla yi mooy bàyyi lépp lépp lu Yàlla tere, donte yaa ngi lekk ka naan, waaye nga bàyyi lépp lépp lu Yàlla tere. Soo ko defee da nga mucc ci seytaan laanatullahi alayhi. Kon Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne woor nga ci tere Yàlla yi, yawmal xiyaam da nga dog ci ay ngëneel. Kon foofu li muy tudde koor dëgg-dëgg moom sëriñ bi ci njàngaleem mooy bàyyi tere Yàlla yi. Nee na képp ku sax na ci sa giirug dund, yawmal xiyaam da nga dog ci ay ngëneel. Yàlla na Yàlla defal na ko, defal ko mboolem jullit. Nee na seytaan moom laanatullahi alayhi wala lahu suxlun siwal muhaaraba li kulli aabidin bila mujaanaba. Nee na soxlaam dëgg-dëgg mooy xeex nit Yàlla yi. Nee na soxlaam dëgg-dëgg mooy ku jug ne day jaamu Yàlla. Nee na kooku moom day fexe moom ba jaamu Yàlla googu mu fanq ko. Te nag waxtu bu ci nekk day ànd ak yow di la tere jaamu Yàlla googu nga bëgg. Wala lahu suxlun diwal muhaaraba li kulli aabidin bila mujaanaba. Nee na fi muy tàmbaleeg yow mooy dalay tere topp Yàlla. Yaamuruka bi tarki, dalay tere topp sa borom, wal iyaazu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, xam nañ ne suñu borom dimbil nañ ci weeru koor moom, ala kulli xaal mënut a fexe ba duñ topp Yàlla ci weeru koor. Kon buñ góorgóorloo ni ma ko waxee léegi rek, kayfiya dañuy mel ci koor moom, alhamdulillah, Yàlla nañ ko wéyale suñu dund gépp. Nee na lam lay tere mooy dalay tere topp Yàlla, yaamuruka bi tarki, dalay tere topp Yàlla, te topp Yàlla goo jéem jëm caa jëm mu fexe doo ko def. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaamuruhu bi tarki suma in amil. Nee na boo góorgóorloo nag ba féttarlu ba jëm ci jaamu Yàlla gi, mu ne la gaawee ko, gaawee ko rek, ndax am na soxla yeneen yu lay xaar. Suma in amil amaruhu bi ajalin li kay yuqil, ngir mu yàq ko, waliyaasu billah. Fa in ama amara bi riya. Nee na boo góorgóorloo nag ba defee ko ni Yàlla santaane, léegi nag mu ne la léegi maanaam wone ko, xamle ko ci nit ñi, maanaam ngistal day daal di dugg. Su ko defee jaamu Yàlla nga day daal di yàqu, ndax suñu borom subhanahu wa taala jaamu gi muy nangu mooy gi nga def ngir moom, waaye saa koy def, saa yoo koy def ngir nit ñi rek, moom mën naa am suñu borom du ko nangu. Loolu lépp nag pexe seetaan la. Moo tax ma ne fa in abaa, boo lànkee ba jaamu sa borom ni mu santaane, léegi mu ne la won ko nit ñi wala ngistal ci. Fa in ama amara bir riya fa in naja min daaka bil ixfaayi, moo bu mu ne man ngaa mucc nag ci ngistal, mooy nga nëbbu ko, nga nëbbu ko, nga def ko ngir sa borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko ci njàngale yu baree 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 bare ci nëbbu suñu jëf suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Bi muy soog a ñëw Madinatu Munawwara, benn saxaaba bi mooy nettali ne damaa seen sa maanaam nit ñëpp buur jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu toog, ñëpp buur ahlu Madinatu Munawwara naan jaa rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma it maa ànd ci mbooloo mi, maa ànd ci mbooloo mi ngir bëgg gis yonent bi sallallahu. Nee na boobu laa ko njëkk a gis. Nee na ba ma demee ba jàkkaarloog moom, nee na xar kanam nga ma gis, nee na du kuy waxi caaxaan. Nee na bi ma jàkkaarloog moom laa xam ne kii Yàllaa ko yónni. Nee na ma digg mu wax ñett, ñeenteel ba dane da ngeen dugg àjjana kenn du leen xisaab. Nee na ñetteem njëkk wax mooy dane day leen julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Waaw, xam nga loolu moom ngistal amu fa. Kon jëf yi ngay jëf bëgg na moom nga seeral ko sa borom subhanahu wa taala. Su ko defee yii muy wax yépp mu mucc nga ci, ba ci mucc mooy ngistal te mucc nga ci. Ba mu waxaan ne na ngeen di jokk seen bokk, lu am solo la, na ngeen di jokk seen bokk. Ñetteel ba mu ne na ngeen di lele, na ngeen di lele, na ngeen togg ay ñam di joxe. Nee na ñett yi bu ngeen ci saxee yawmal xiyaam da ngeen dugg àjjana te kenn du seet seeni jëf. Waaye biñ ci soxale ci biir waxtaan wi fii mooy nëbb gi ngeen nëbb say jëf, ndax ki julli guddi moom Yàlla rek moo xam ne mi ngi julli. Su ko defee nga sa jëf yëpp mel noonu rek, kon mucc nga ci ngistal. Nee na nag su fekkee ne mucc nga ci ngistal ba tey seytaane bàyyigu la de. Nee na amarahu bil ujbi suma hakada xataa yuxila saaya raqil mahqaza. Su ko defee nag boo muccee ci ngistal, léegi nag mu ne la léegi nawal jëf ji. Waaw, ujb mooy aaw, mooy naw jëf. Waaw, su ko defee jëf ji kon boo ko nawee kon da ngay jàpp ne yaa ko jëf. Xamal ne du yow, Yàlla moo la may kattanu nga mën ko defee ni nga ko war a defee. Kon nooy mucc ci aaw mooy da ngay jël jëf jëpp delloo ko Yàlla, mel na yow defoo dara. Su ko defee soo Yàlla ma laa musal ci moom. Moo tax mu ne faraaqibanhu kulla waxti, na nga ko fuglu jamono jëpp, dee ko fuglu jamono jëpp, wa zaman bil xarab bi ci xeex ak moom, wa difaa ak di ko fekk kay toog faa ngir ñu fegal almihaana coono ya. Kon xeex la bu dul jeex. Waaw, suñu diggante seytaan laanatullahi alayhi xeex la bu dul jeex. Xanaa waxtu nga xam ne lal nañ suñuy ndajoor ci biir bàmmeel. Su ko defee kon xeex la boo xam ne bu dul jeex rek, xam nañ ko bu baax a baax. Mu ne fa daafi anhu in ata muwaswisa bi zikri rabbina takun muqaddasa. Nee na na nga jañ ko, noo koy jañee, nooy mucc ci moom, neel saxal ci Yàlla rek, tudd Yàlla foo toll, saxal ci Yàlla rek, waaw, saxal ci ndigal Yàlla yi rek, waaw, salaama yi bu mu fer mukk ci tudd Yàlla, jàng Alxuraan, jàng xasida, yor sa kurus di tudd Yàlla foo toll, sa cër itam nga sàmm ko, sàmmi li nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Soo ko defee nee na da nga nekk kuñ sellal. Wa minhu uz bi rabbikal karim, te ngay muslu ci moom sa borom subhanahu wa taala. Tanju isan min makrihi al azim, boobaa kon da nga mucc ci pexeem yu rëy ya. Li annahu kalbun alayka sallata mawlaaka fastain bihi.
Laa taxlata. Nee na kon xaj la boo xam ne suñu borom moo ko jal ci sa kaw. Waaw, su ko defee muslul ci moom ci sa borom subhanahu wa taala, muslul ci moom ci sa borom subhanahu wa taala. Ginnaaw sa borom moo ko jal ci sa kaw te moom xaj la boo xam ne suñu borom rek la ragal, kon demal ci sa borom subhanahu wa taala, su ko defee mucc nga. Kon làquwaay bi ci seytaan mooy sunu borom subhanahu wa taala. Nan la ñu làqoo ci moom nag? Mooy sax ci ndigalam. Yàlla nañ ci Yàlla saxal ak mboolem jullit. Nee na fa in tuhaaribhu bila istiaana bihi tasid bi daka za ihana. Nee na su fekkee da ngay xeex seytaan te sukkandiku ko ci sa borom subhanahu wa taala ci ndigal Yàlla yi, nee na xal seen ngaa sonn de. Fa in tuhaaribhu bila istiaana bihi tasid bi daka za ihana. Nee na fa rubbama taxqiruhu wa yaxqiruk in kuntuma wahdahukuma wa yasbiruk. Nee na mën naa am léeg-léeg nga xeeb ko ci ay pexem yu néew lool, waaye mën naa am fa nga koy xeebe fa la lay xuree xuree, gaañ la gaañ boo xam ne boo ci jógee wala yaasu bi la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Fa ngeen di wéti ñoo yéen ñaar fa la lay lore. In kuntuma wahdakuma wa yusbiruk wala yaasu billah. Nee na xasbuka ma shahara fi nusuusi min sha'nihi maa alfata birsiisi wa sha'nuhu albalaami alladi tabahara ilman kafa dajran liman tadabbara. Nee naa lay sëkk mbirum Birsis ak Balham Ibnu Baawura. Xisa bu gudd la boo xam ne xëy na du xaj ci waxtaan wi, waaye ay nit Yàlla lañ yoo xam ne ñoo jege woon seen borom lool, waaye seytaane moo leen fexeel jax-jaxee leen ba yàq seen diggante ak seen borom soxla yaasu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nan xam ne kon Yàlla rek mooy musluwaay bi. Nan la ñu musloo ci sunu borom nag mooy dellu ci ndigal Yàlla yi waxtu bu ci nekk rek. Maanaa daal ragal Yàlla gi nga xam ne moom la jëlee ci weeru koor yi, ñu jëm ko sàmm ak njub. Njub gi nag mooy sax ci ndigal Yàlla yi ak moo ci tere yi. Yàlla na Yàlla def ñu dëgg dëgg ay jaamam yim nangul seenu njaam dunyan macha Allah wa barzaqan wal laaxira foofe mooy ñu fa àjjana yi gën a tedd, defal ñu ko, defal ko mboolem julit. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.